أحمد على الكرام مسرم به لكل باحترام.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah xaqil mubin man kawnuhu liya yabin ala kitaabil musibin maha jami nihami. Alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana huda bada sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawil nawalil wali. Mbokk julli di ànd sant suñu borom subhanahu wa taala, julli ci sangam ba sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ñaan suñu borom suñu sëriñ, suñu yaakaar, Sëriñ Tuba Alhaaji Cheikh Sidil Muxtaar, yàgg fi loolu te wér. Waaye ñaan itam suñu borom subhanahu wa taala sëriñ Cheikh Fall jëmb, maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, yàgg fi loolu te wér. Mbokk yi, ànd am mbégte mu yaatoo yaatu saa su ne ci seen émission Dawaamu Shukri, di leen njukkal Cheikhul Khadim, ci seen télévision Mafatihul Bichri, la télévision islamique au service de waa kër Khadimu Rasul. Nu fas yéene waxtaane war ma yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, la ci Sëriñ Tuubaa wax, teg ko ci lam yabdu mislal Mustafa Muhammad sirran wa jahran fil baraya samadi. Waaye mbokk yi, xam naa balaa ñu dugg ci thème bi, ma wax leen rek sama mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom laa dalal, muy ñaari Mouhamed yi, sëriñ Mouhamed Diop ak sëriñ Mouhamed Ngom. Tabaarkàlla, di ay ndaw yoo xamante ne ni gëstu nañ ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, tegu nañ seen tànk fii ko Sëriñ Tuubaa wax ne wala si moom man la yasaalu abida li rabbihi ilal huda. Kon xam naa rek damay jox sëriñ Mouhamed Diop mu nuyoo, bu ko defee ma jox sëriñ Mouhamed Ngom, tabaarkàlla, moom itam mu nuyoo, nu ànd nag dugg ci waxtaane li nga xamante ne ni mooy war may Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ak fa ko Sëriñ Tuubaa teg wax na ko. Kon mbokk yi, topp leen ñu. Kon sëriñ Mouhamed, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Basmaltu saari'an li wajhillaahi ba'da firaahi kulla jaanillaahi. Salli salaatan laa tazaalu mudxila bisran tafi muassala fi qalbi man laysa tumasilul basar fil xalqi wal xulqi wa kasatil busar seydina Muhammadin wal ali wa sahbihi fil xaali wal maali kama jaaltahu surura saalihin wa nuuruhu yaxuduhum fi kulli xin. Barkeb Sëriñ Tuuba. Ginnaaw bi ñu sante Sëriñ Tuuba, di sant Yàlla ci xewel gi mu ñu xewle Sëriñ Tuuba, di ñaanal sëñ Sidi Moxtaar mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal sëñ Seex Jëmb Fall, di ko ñaanal suñ buntu ci yoon wi sëñ Moustapha Saliou Mbacke, di ko ñaanal képp ku cosaanoo ci sëñ bi rek, di ko ñaanal ñëpp. Di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu sëñ Moustapha Ndiaye, di ko ziar bu baax a baax, di ko sant bu baax ci dalal gëm ñu dalal. Jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Mouhamed, ci nuyoo bu matale bi, bu tedd, bu yaatu bi. Xam naa rek ñu jox kon sëriñ Mouhamed Ngom, tabarkàlla, moom itam mu nuyoo dugg ci waxtaan wi. Kon sëriñ Mouhamed, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa jaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawil wa xarbi arshid. Barke borom Tuuba, jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba. Ñoo ngi tàmbali suñu nuyu ci Cheikh Sidi Muxtaar mi nga xam ne moo nekk toog ci xilaaf ak Serigne Touba gi, di ko ñaanal naa lim naan liggéey ko Serigne Touba yëpp, suñu borom kàttanal ko ba àggali ba mu àggali yéeneem. Noonu lañ ko ñaanalee tamit sëñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa général des Baye Fall, di ko ñaanal njabootu Sëñ Touba gi yëpp ak suñu wasila ci buntu kër Sëñ Touba muy sëñ Bass Abdou Khadre, di ko ñaanal tamit mu yàgg fi. Waaw, di ko ñaanal tamit sëñ Mourou, sëñ Moustapha mi ñu invité tey ci émission bi ñuy def muy Dawaamu Sukuri. Waaw, di ziare ñëpp. Waaw, wasalaam.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Mouhamed Ngom, tabarkàlla, ci nuyoo bu matale bi, nuyoo bu tedd bi, nuyoo bu sell bi. Ñaanaat Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala sëti Sëriñ Tuubaa yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, sama borom defal leen tawfeex saaxiran wa baatin. Nu ngi doxantu foofu ci seen émission Dawaamu Shukri, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee: najaytani min makri ahlil makri fa lakka min ni Dawaamu Shukri. Kon Sëriñ Mouhamed, mu mel ne suñu borom subhaanahu wa taala bi mu jëlee alquran kam ko jox muy Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ak nam màgge ci biir alquranul karim, maamam ju baax ja di Seydina Ibrahim, te sama suñu borom subhaanahu wa taala joxoon ko ndigal ne nag ko topp, tudd na ko ci lu toll ci 69 fois ci alquran. Noohinin kasaalika tudd na ko lu toll ci 43 fois ci biir alquran. Yusufa na màgge woon ak taar bu njëkk ba, tudd na ko ci biir alquran toll ci 27 fois, 28 yoon juróom-ñaar. Seydina Isa mi nga xamante ne moom la topp ci gannaawam, moom itam kasaalika tudd na ko ci biir alxuraan toll ci 25. Mu mel ne tudd gi mu leen di tudd ute na ak tudd gi mu tudd nag yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci alxuraanul karim. Mu dikk benn yoon nga bi nga xamante ne ni sunu borom subhanahu wa taala saa su ne su ko bëggee tudd rek mu ngi koy junj. Da ngay dégg mu wax naan taa, da ngay dégg mu wax Yaasin, da ngay dégg mu wax yaa ayyuhal muzammilu.
Da ngay dégg mu wax yaa ayyuhal mudassiru, am loo xamante ne nag moom daf ko saa fekk si ne ko man nag maag ñi nga xamante ne ni ñoo gëm li may wax ñoo ko bokkandoo, muy yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman ila axiri aaya. Mu mel ne kon Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul kon bu waxee ne lam yabdu mislal Muhammad mislal Mustafa Muhammad sirran wa jahran fi baraya samadi, xam na fi mu ko teg diggam ak boroomam, diggam ak Sëriñ Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Loo ñu ciy dolli?
Kon sëñ Moustapha, jërëjëf, laaj yu am na solo lool. Loolu sëñ bi wax na ko ci muhaddimaat ni la in jaa bil ayaati rusulun taxaddamu fanaalu bikal ayaati min zi tafaddul, ne yonent yi jàll yëpp lépp lu ñu am ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne sëñ bi day wax ci muxaddimaat am daax ne maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi mughayyabatun faltaqra an suratan najmi, ne maqaama yonent bi ku dul suñu borom xamu ko. Mu ne lii nag boo ko weddee da nga jàng ji suratu najmi, te la Yàlla di wax na mu def yonent bi ba mu ko woowee pour mu jël si julli gi. Nga xam ne yonent bi am na fu ko Yàlla teg, ndax Sëñ Tuubaa dañoo jàngal ni nubuwatu xablal baraaya xanin jalat lahu sabqu xiinal jadd fittin yuxzanu, ne yonent bi nubuwam ba mu koy jot aadama dañ ko tër mu doon ban rek, dafa guñ ci moom ruu. Moom la Sëñ Tuubaa di wax ni sumia min aadama zul basira anta Abu maanaaya web na suurati, ne ba ñu tëree aadama nee na képp ko am basira dégg nga ni aadama di wax naan yonent bi naan ko yow de yaay sama baay ci maana, waaye man sa baay laa rek ci melo, ci melo yi comme nit ni mu mel nii sa baay laa ci melo, waaye sama baay ci maana. Nga xam ne lépp lu Yàlla bind mi ngi ko bind ci baaxu yonent bi. Waaye yonent boobu nag wax nga ni ko Yàlla di tuddee ci Alxuraan, nga xam ne Yàlla mi ko bind daa am fu mu ko teg, yonent bi da koo neex rek mu bind ko def ko mu gën ñëpp. Moom la Sëñ Tuubaa di wax ne Muhammadu alayhi afdalu salaat muhaddamun bi ghayri fi'lin wa kalaam, ne yonent bi jiitu gim jiitu nag nekkul loo xam ne da koo wax mbaa da koo jëf, waaye daa neex Yàlla rek. Saa allazil amru lahu wal xalqu an la yakuna kan nabi xalqu. Sëñ Tuubaa ne na Yàlla la soob mu def yonent bi ni mu ko def, nga xam ne kenn melul ni moom yonent bi. Muy ni xul xadama fawqa kulli raqaba minhu staara xurra kulla man xaba, nga xam ne tànk yonent bi mi ngi ko teg ci ginnaaw doq maam gépp góor Yàlla, képp ku ñu tudd rek yonent bi moo la féete kaw. Sabata anna rabbana lam yuridi mislan law fa mislu lam yaridi, comme ni mu ko waxee ci lam yabdu, ne suñ borom saxal na ni moom ku mel ni yonent bi dootu ko indi fenn, te ku mel ni yonent bi mësta ñëw, waaye ku mel ni moom it dootu ñëw. Nga xam ne yonent bi am na yonent woon ñu ko jiitu, waaye ba mu ñëwee fekk na lañ jàngale woon moom deñ, ndax lislaam moom inna diina indallahi lislaam, diine aadama sax diine islaam la indi, waaye sharia yi ñooy wute. Lislaam nag sama sëriñ bu baax bi sëriñ Sall day wax ne maam lislaam nekkul, bu ñu nee lislaam nekkul julli woor, lislaam mooy nga jël sa bopp jox ko Yàlla, jox sa bopp Yàlla, ndax loolu waxoon Ibrahima ne ko jox ma sa bopp, mu ne ko jox naa sa bopp, mooy nga jël lépp jébbal ko sa borom. Mooy ñun murid li ñuy def muy jébbale. Nga xam ne loolu nga wax teggin yooyu nga xam ne Yàlla da koo bind ba pare bëgg yonent bi lool, ba àgg ci moom bu koy tudd sax maam du ko sàllawlu, bu tuddee tur bi rek ala sabili maam nubuwa wala risaale bi lay doon, waaye du jaar mukk ne ko yaa Muhammad, déedéet, yaa nabi la koy wax. Waaye yeneen yonent yoo dégg tamit yaa Aadama uskun anta wa zawjukal janna, danaan ko yaa Aadama, waaye yonent bi du jaar mukk du ko tudd noonu rek, waaye day am lu mu làng ci mbir mi, lu mu ci muur ci kaw, nga xam ne ay ni mu ko bëggee tax na mu warmaale ko noonu, ba nga xamante ne àgg na ci loolu bëgg googu mu bëgg Yàlla ne yonent bi waxal saxaaba neen in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum zunubakum, ne leen neel saxaaba yi bu fekkee ni bëgg ngeen Yàlla kat na ngeen ma bëgg man yonent bi, ndax boo leen ma bëggee ci la leen Yàlla di mën a bëggee. Nga xam ne yonent bi sam sallallahu alayhi wa sallam daana wax naan ahibbullaha lima ya'zu bihi min ni'matin wa ahibbuni li hibbillah wa ahibbu ahla bayti li hubbi. Doon na wax saxaaba neen yéen kat na ngeen bëgg Yàlla ngir xéewal yim leen defal, waaye man it na ngeen ma bëgg ngir bëgg Yàlla, waaye it na ngeen bëgg sama njaboot ngir bëgg maa bëgg. Nga xam ne yonent bi foofu la newoon, foofu la ko Yàlla teg, jël ko def ko mu gënal ko lépp. Nga xam ne saxaaba yi sax ridwanullahi alayhim ajmain buñ daan mësaana wax ak yonent bi, Yàlla da leen di wax naan leen bu leen di wax ak yonent bi na ngeen wax ak moom ci ay teggin. Nga xam ne daawuñ ko di wax ak moom di ko sàllaw li ñu naan sàllawlu, ndax Yàlla moo leen ko tere woon. Daan wax naan leen wala tajalu du'a rasul baynakum ka du'a ba'dikum ba'da, ne boo leen di wax yonent bu leen mel ni kuy waxtaanante seen biir. Damay waxtaane sëñ Muhammad mii, damay waxtaane ak moom, Yàlla da daan tere saxaabi neen bu leen waxtaanee ak moom noonu, Boo leen wax ak moom, na ngeen wax ak moom ci ay teggin. Wala tarfa'u neen tamit wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum ba'da an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ne boo leen di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu leen yëkkati seen baat, ndax boo leen di yëkkati seen baat kat, seen jëf ju baax boo leen mës a jëf day wadd, da ngeen koy pet. Ne yonent bi inna allazina yunaaduunaka min waraa'il hujuraat aksaruhum laa yaqiluun. Ne ko képp koo xamante ni day taxaw ci ginnaaw kër gi di la woo, ne ko loolu bu mu la met, ndax ñooñu ñëpp dañoo xamul, maanaam dañoo xaw a dese di moom. Nga xam ne kon yonent bi, Yàlla am na fu mu ko teg, Yàlla bëgg na ko lool ba nga xamante ni bu koy tudd ci Alxuraan, maanaam du ko sàllawlu. Te it noonu la doxalee digganteem ak jaam ñëpp, nga xam dañu ñëpp kenn du bëgg Yàlla te bëggoo yonent bi. Ndax Abdullah ibn Hisham nettali na ko, nee na ànd nañ moom ak yonent bi, nee na yonent bi jàpp ci loxoy Aboubacar Sadiq, astafirullah, jàpp ci loxoy Omar ibnu Xattaab. Nee na Omar ibnu Xattaab ne ko: "Yonent bi, yow kat yaa ma gënal ñëpp ba mu des sama bopp." Nee na yonent bi ne ko: "Ah Omar, gëmagoo de, avant ngaa gëm de foog ma gënal la ñëpp, sa waajur bu góor ak sa waajur bu jigéen, lépp laa lay gënal." Nee na bi mu ko waxee loolu, léegi Omar dellu si waat ne ko nag: "Yonent bi, yow yaa ma gënal lépp." Léegi nag ci la ko yonent bi wax ne ko: "Ah, léegi kat yaa ngi door am gëm gu mat sëkk." Waaw, nga xam ne kon foofu noonu la jël def ko Yàlla, foofu la teg yonent bi, nga xam ne moom coobere suñ borom la, Yàllaa ko jël mu gënal ko ñëpp, comme ni ñu ko Sëñ Tuubaa jàngale, nga xam ne anta lazi axrajana mina zalam bika bi nuuri man xabaaka bi ngiram, nga xam ne Yàlla da koo def mu ñëw génn ñu ci lëndëm gi nekkee woon, dugal ñu ci maam diine lislaam. Kon ñu wàccee foofu kàddu gi rek.
Mooy yonent bi nga xamante ni Yàlla daf ko jël, jël ko mu gënal ko lépp, dugal ko ci diine lislaam, teg ko ci sunu kanam, muy Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ni nga ko waxee mooy sa turandoo Sëriñ Mouhamed, tabarkàlla, ni nga ko ëndee am na solo. Kon Sëriñ Mouhamed Ngom, mu mel ne kon dégg nga Sëriñ Mouhamed la mu wax, moom itam wax na ne leeral na noonu ne ci tënk ahmaduna mooy rahmatuna ci baatin, waaye amiduna mooy nexmatuna fa yaasin. Mu mel ne kon leer na nañu ne fi ko Sëriñ Tuubaa teg, fa ko sunu borom teg, fa la ko Sëriñ Tuubaa teg. Ndax da ngay dégg bu jëmee ci mooy ba mu ngay junj di wax naan antal karimu annal xadimu dëhran udimu fii ka sanaa yi. Waaye bu ko boo doxee tuuti ci mooy bu da ngay dégg mu wax naan shifaa su dóor yi diyaa u dóori badrul bu dóori bari diyaa yi. Mu mel ne kon fonk gam fonk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ba mu ñëwee ca lam yabdu nga dégg lam ko wax mislal Mustafa Muhammad sirran wa jëhran fil baraya samadi. Loo ñu ciy dolli?
Jërëjëf sëñ Moustapha, comme ni ko waxee rek, xam naa dañuy njàmbaas rek fi suñ jëriñ gi waxee, sëñ Moodu, ndax moom yenent bi moom day rahmatullahi lil alamin, suñu borom da ko wàcce mu nekk yërmande mbindeef yi. Waaw, kon nag ki war a ñëw nekk rahmatullahi lil alamin daa war a am ñëw am sifaat yu mu war a mel, mooy melokaan yoo xam ne moom la war a mel, ndax nit ñi ba nit ñi duñ ko daw. Ndax suñ ñëwee ci li nga xam ne mooy lislaam, nit ki balaa moo nekk jullit rek day def baatu seede yooyu, mooy da ngay seede ni shahadatu an laa ilaha illallah, li nga cay teg nag wa anna muhammadan rasulullah, da ngay seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, teg ci ne tamit ne Muhammad ndaw suñ borom la, suñ borom moo ko yónni, ñëw ne xaami salaat, taxawal julli, wa itaay zakat, joxe azaka, wa xajjil bayti, nga aji Màkka ci ku ko mën, li man istatan ilay sabil. Waaw, léegi nag suñ ñëwee ci comme ni nga waxee, sëñ Tuubaa ni mu daan junjee yenente bi da nga xam ne ci mois bi soo fa demee, sëñ bi day tudd yenente bi te du tudd turam, comme ni ko suñ borom di ko waxee ci alxuraan naan ko yaa ayyuhal muzammil, yaa ayyuhal mudassir. Ndax soo demee ci muxaddamaatu am daax, soo demee ci muxaddamaatu am daax, sëñ Tuubaa mi ngi wax yenente bi naan ko la anta imaamu rusuli xad jaa annahum talaaxuka fil israhi wal kullum xad salla. Nga xam ne yenente ba mu demee Isra wal Mi'raj, ci Isra bi baytul maqdis, nga xam ne foofu jiite na fa yenent yëpp, ñu jiite leen ñu julli ci ginnaawam. Nga xam ne loolu mooy màggaay gi nga xam ne suñu borom te yëkkati na yenent bi dara jaam ko. Nga xam ne suñu borom tamit da ko yëkkatiwaat boole ko ci ulul azmi yi ñuy wax, nga xam ne mooy Isa, Nuux, Muusa ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Ibrahim. Nga xam ne suñu borom da ko génne ci ulul azmi yooyu, mooy juróom ñoo nga xam ne ñoom ñoo ko gënal, ndax ñooñu nat liñ daj ci ay nattu yeneen yenent yi dajuñ ko. Suñu borom moo tax mu tuddee leen ulul azmi, mooy borom dog yi. Waaw, nga xam ne suñ borom day wax ci alxuraan naan man yuti'u rasul faqad ata Allah, ku topp yenent bi rek topp nga Yàlla. Waaw, ndax munoo ne gëm nga suñ borom te toppoo yenent bi, loolu moom amut. Ndax li baatu seede yi soo ko waxee da ngay seede amul benn buur bu dul Yàlla, ba pare seede Seydina Muhammad ndaw suñ borom la. Léegi Sëñ Tuubaa tamit ñëwaat ne di tagg ci yenent bi jikko yoo xam ne kenn xamul lu Sëñ Tuubaa di tudd foofu, naan ko labista sa yaabal majid la ko wax, Wal fadli wal ula, ne ko wa fiika minal axlaaqi maa ajazal kulla. Mu ne ko da ngaa sol mbubu teddaange. Waaw, yenent bi moo gën a tedd ñëpp, yenent bi moo gën a tab, su dee tabale yenent bi tabe ñëpp, tab gën a tabe ñëpp. Ndax sifaat yi nga xam ne yenent da ko war a am balaa ñu koy jox nubuwa mooy siddiq ak amaana. Da ngay dëggu, am amaana moo mooy kóolute. Te yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, avant suñu borom di ko wàccee ci moom di ko waxyu, yenent bi waa Màkka dañ ko doon woowee al amin, mooy ko ñu wóolu ki. Ndax nee nañ ni ñu ko daan dénkee xaalis bi, suñ ñëwee noonu la leen koy dellawaatee. Ndax waa nga xam ne suñu borom daa feeñal ci moom ci avant moo ñëw, suñu borom daa feeñal mbiram lépp. Ñu Moussa sax ba muy junj ak xeetam dana leen bi rasulin yaati min ba'du ismuhu Ahmad la leen wax. Waaw, nga xam ne am na yenente bi boo xam ne moo war a ñëw, moo war a leeral dëkk monde bi. Nga xam ne mu ne nag moo tudd Ahmad. Ba mu ñëwee nag, su ñëwee moom risaala bi mu yor alxuraan lay indi, day nekk umul kitaab, téere yëpp da ci dajale, injil day dugg, zabur yëpp dugg. Moom nag léegi alxuraan nag suñ borom jël ko jox ko yenente bi. Suñ borom ne yenente bi ci alxuraan ne ko xul, ne ko waxal, innama ana basarun mislukum, nit laa comme yéen, waaye li ma wutelee yéen mooy suñu borom damaa wax yu, walakin yuuxaa ilayya, suñu borom damaa wax yu, loolu moom wutalee yéen. Léegi nag Sëñ Tuubaa di wax mu ne nee na min nuuri ahmad ilahina xalaxa kulla munirin fil baraya fan xalaxa. Mu ne ci nga xam ne leeru yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la suñu borom bind lépp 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 lu leer rek ci mbindee fi. Kon da ngay xam ne képp ku am rek yenent bi, ci yenent bi lañ suñu borom bindee. Ndax sëñ sama jëwriñ Moodu mi ngi koy leeral, nga xam ne mi ngi leeral naa Adama, Sëñ Tuubaa ni ko tuddee ci Muxaddama, avant ñu ko tër boobu yenent bi amoon na. Waaw, kon nga xam ne suñ borom li mu bind rek yenent bi moo ci gën. Waaw, ndax nag damay jox ay exemple ne sa valise tey su doon da ngay tukki, yére bi nga gën a fonk, yére bi nga gën a fonk mën nga ko dugal ci moom mooy njëkk a dugal ci valise bi, waaye di nga teg ay yére ci kawam, waaye sooy génne moom mooy mujjee génne. Waaw, suñu borom nag daa xam ne yenent bi su ñëwee moo war a tëj buntu nu bu wooy. Waaw, moo tax mu yeneen mu yéexal ko mu ñëw. Moom nag ba mu ñëwee daa war a leeral jamono. Waaw, nga xam ne ba mu amee 40 ans la ko suñu borom mooy xaarul xiraa, Jibril ñëw naan ko iqra, naan ko lu may jàng, mu ne ko bismi rabbika, sa turu borom. Waaw, nga xam ne dañuy nettali ne yenent bi mu'jiza bi muy ñëw ci moom da ko doon def ay, da ko doon def yenn saa yi da doon métti ci moom. Ñëw danaa ñëw sax naan Xadija naan ko zammilu nii, zammilu nii, sàng ma, sàng ma, ndax da daan tiit, ndax boobu xamul woon lu suñu borom li muy wàcc moom, ndax suñu borom fu muy def ay mbiram rek day xëy wàcc. Waaw, nga xam ne Sëñ Tuubaa da koy tijju ci jës bu nga xam ne nee nañ buuru Kisaa ba fa newoon bis bi yenent bi di ñëw ci jamono, ki gën ci mbindeef yi, moom lal ba mu tëddoon sax daa xar daanu ndax leer gi. Safara gañ taaloon nga xam ne ay junni at munul, safara gi munul fay, nee bi yenent bi juddoo safara gi daa fay. Waaw, nga xam ne kon luñ bind rek yenent bi daa gën. Waaw, nga xam ne alxuraan nu ne tagg na ko. Waaw, yenent bi nag ba mu ñëwee moom mu'jiza gi mu njëkk indi mooy alxuraan. Alxuraan ñëw yéem ñëpp. Waaw, Sëñ Tuubaa di ko tagg: yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. Mu ne yow téere suñ borom gu tedd gi, yow yaay sama docteur, du ma naan garab, du ma laal médecin, docteur du ma laal. Waaw, wa xablu lu jiitu loolu sax kunta tabibi, kunta tabibi anta xaribi la ko wax, yaay sama soppe, anta xabibi wa xalili, yaay sama soppe, wa xablu lu jiitu loolu sax kunta tabibi, yaay sama docteur, su ma feebaree docteur du ma laal. Ndax Sëñ Tuubaa daa lépp yenent bi rek Sëñ Tuubaa da ko bëgg, ndax loo nit ki soo ko bëggee doo ko bañal dara. Nga xam ne Sëñ Tuubaa tukki gi sax li tax mu jug dem mooy xaadimu rasul gi mu war a doon. Waaw, moom mooy xaadimu rasul ñëw war a leeral jamono gi. Léegi suñu ñëwee Sëñ Tuubaa am na bayit bu muy wax naan muhammadun afdalu xalxillaahi, nee na yenent bi de moo gën mbindeef ku suñ borom mës a bind, xalxillaahi bi lépp yenent bi moo ci gën. Nee na muti waxu topp ko mooy huwa muti Allah, mooy topp suñ borom. Ndax sànq maa ngi ne la man yutee rasul, suñ borom moo ko wax faqad ata Allah, ku topp yenent bi topp nga ya suñ borom. Waaw, kon loolu fa la ñuy yemandiku xam naa.
Jërëjëf sëriñ Mouhamed Diop, tabarkàlla, sëriñ Mouhamed Ngom, tabarkàlla ci yaatal googu. Mu mel ne sëriñ Mouhamed Diop, dégg nga lam ko indee, leeral na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca tur yu bari ya: Mouhamadul Bachir, Mouhamadul Moustapha, Mouhamadul Amin, ila axirihi. Ndax suñu borom lam ko wax ci alquran karim ne ko ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin wa ma arsalnaka ila rahmatan ila kaafatan linnaas, ñaare ñu ànd. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul wax na ko ci ñaareelu bayit yi: madalana al islaama wa bi kuframaha wa bi nasiati di kulli samaa. Kon mu mel ne kon Da nga ñu andil nag dëgg-dëgg xaqiqatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, war may yi nga xamante ne sëriñ bi andi na ko, jaar ko fi su ko sunu fi ko sunu borom subhanahu wa taala jaar.
Jërëjëf sëñ Moustapha Ndiaye. Waaw, madalal islaam wal kufra maha wa bin nasihati li kullin samaha. Yi sëñ bi wax ni moom yonent bi moo ñu effacé kéefër, indi ñu lislaam, ba pare laay biir ñu ñëpp. Maam li mooy li muy wax ci muxaddimat: nasihun bila xissin alimun muallamun saxiyun bila mannin kalaaman ñu layyinu. Yonent bi day laay biire, te laay biire boobu moom du lu muy puukare wu. Mooy li Yàlla di wax: atamuruna naas bil birri wa tansawna anfusakum. Day tere, Yàlla daa tere ngay digal nit lu baax ba pare newul ci yow. Moo tax yonent bi lépp lu muy digle daa ne ci moom. Waaye alimun muallamun, muy ku xam di xamle. Saxiyun bila mannin kalaaman ñu layyinu, nga xam ne saxiyun dafa tabe, bila mannin. Waaw, tubtulu sadaqaatukum bil manni wal aza. Yàlla dañu buy dox nit ki ba pare di ci topp di ko puukarewu naan maa defal lii, maa nga ciy teg ay lor. Waaye Sëñ Tuubaa ne yonent bi ku tabe la, te lim la jox boo la ko joxee ba pare fàtt na si. Kalaaman ñu layyinu, ba pare di wax wax ju nooy. Kasawta kama atamta zal uri jay'an wa min qabli xallasta yaa xayra man fakka. Nga xam ne nee na képp koo xam da ngaa ñëw rafle, boo ñëwee yonent bi dina la jox ay yére. Boo nekkee ku faqiir kam un mun faqiir jabru ka siitu xaqiir ba xëy, nga xam ne boo ñàkkee, nee na boo ñëwee ci yonent bi da nga doon ko woomal. Nga xam ne war ma yooyu noonu nga wax Yàlla: wa maa kaana li muminin wala muminatin iza qada allahu wa rasul amran an yakuna lahumul xeeratu min amrihim wa man yaasillaha wa rasulahu faqad dalla dalalan ba'id. Nga xam ne Yàlla def ni bu man ak sama yonent bu mu dogalee mbir, nee na jullit bi amu ci lu leen lu muy tànn lu dul jëf loolee muy jëf. Te ne woon naa la Yàlla moo jël yonent bi wormaal ko, ne na ngeen ko wormaal, bëgg ko ne na ngeen ko bëgg. Nga xam ne Abu Abdullah Alxurasi boroom xam la dañu moom xaqiqatul mahabbati an tahaba kullaka liman ahbabta fala yabqa laka shay'an. Nee na dëgg-dëgg bëgg mooy li nga am lépp da ngay jël jox nga bëgg. Nga xam ne boo ko defee, nee na dara doo la dese. Loolu mooy dëgg-dëgg bëgg. Nga xam ne Sëñ Tuubaa nag, bëgg Sëñ Tuubaa gi Sëñ Tuubaa bëgg yonent bi ak war ma googu ma ko jox. Nga xam ne Seex Sidi Baye mooy la mu waxoon Sëñ Tuubaa rek ne ko: fa ruslu law lam takum bil Mustafa xotimat la xul na anta rasul wajhu taliq. Nga xam ne yonent bi moo tëj nu boobu beneen yonent bi du ñëw, waaye bu du woon yonent bi li mu doon mujjee ñëw, kon dañ naan yow yaa yonent bi. Nga xam ne Sëñ Tuubaa moom dani man diine xubbuhu wa xubbu zikrihi wa abdihi rasuli wa shukruhu. Nee na man sama diine mooy bëgg Yàlla, bëgg téere Yàlla bi, bëgg yonent bi Yàlla bi ak sant Yàlla, shukru daa mu shukr. Nee na maam sama diine mooy ñett yi la rek: bëgg Yàlla ak bëgg yonentam, bëgg téere Yàlla bi ak di sant Yàlla. Sëñ bi Tuubaa waat na: yaminu rabbi inna rabbi ahab min siwahu wan nabi baadul ahab. Nee na waat naa ci Yàlla ni Yàlla moo ma gënal lépp lu ne ci kaw suuf, Yàlla ma ko gënal. Ne ginnaaw Yàlla bi nag yonent bi moo ma gënal lépp. Nga xam ne bëgg googu mu bëgg yonent bi dafa jéggi dayoo. Moo tax tafiqtu unaadil Mustafa zaat addu bi waxat zax-zaxal aada ahla tajannubi. Ne su may tagg yonent bi dama ci ànd ak ay teggin. Li maahin basirin saana kulli maari madihi maal aadabi wal ilmi wa sa'i. Ne yonent bi nga xamante ni saana kulli maari, saana kulli maari, bu ñu la ko doon misaal maam mooy nga tabax kër defar ko ba nga xamante ni ba mu ñoŋ, ba nga xam ne kenn du ci dugg. Ne yonent bi noonu damaa ñoŋal ba kenn mënu maa jaar fenn. Waaye nee na maaran yi doyu ko, mu jël ay agent teg ci bunt bi, ne ma maaran yi bu kenn agsi. Nga xam ne nee na yonent boobu nag madihi maal aadaabi wal ilmi wa sa'i. Nee na su may way yonent bi maal aadaab ay teggin laa koy ànd ak wal ilmi ak xam-xam ak sa'i ak jëf ju wóor péng. Nga xam ne du ma wax ñu naan yow kat jëf nga lu wuuteeg lii. Mooy lu ko sëñ Bay Jaxate koon: yaa set weles, mosulaa dox sax fu taq lu bon, setal ma ngir Yàlla man mi taq bay tuubi, defoo lu bon, mosulaa def benn bis lu warul. Waaw, nga xam ne moom noonu la mel Sëñ Tuubaa. Nga xam ne bëgg googu mu bëgg yonent bi dani xariqtu fii baxri mahabbatil jalil wa baxri xubbi abdihil xalil. Nee na damaa lab ci géeju bëgg Yàlla ak géeju yonent bi. Ne sakirtu min xamri mahabbati nabi fala azalu alay sana bi mudni bi. Ne màndi naa ci sàngara bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, dama cee màndi. Nga xam ne du ma deñ mukk ci di ko tagg. Nga xam ne daani li ihda min nabi xubbu zaatihi bu xubbee raximan lam yazal xattu rahmaana. Nee na liggéey bi ngeen gis ma koy liggéeyal yonent bi nekkul dama bëgg koomu àdduna wala dara, waaye bëgg jëmmi yonent bee tax ma koy liggéeyal, bëgg jëmmi yonent bi moo tax ma koy liggéeyal. Yaquduni li xidmatil maaxir rasul xubbiya zaada wal ya jaada bi sul. Nee na bëgg yonent boobu moo may womat ba ma koy liggéeyal, ndax 1883 bi Maam Mor Anta Sali Mbàkke làqoo, xoolu yarkan, xoolu yarkan ak xoolu sefinu yooyu noonu Nga xam da ko bind, nga xam ne dañ ko woone ko kaay ànd ak buur yi, boo ñëwee loo bëgg dañ la ko jox. Waaye Sëñ Tuubaa ne xasbiya rabbi waktafaytu bihi, Yàlla doy na ma ak yonent bi. Nga xam ne nee na sax dem nañ ba ne ma damaa manqué, xoolu chefi lu sarfi anhum basari, nee nañ ma damaa manqué ndax man xooluma leen, wa ragbati an zul isyaani fil basari, ndax bëgguma lu dul Yàlla, xooluma lu dul Yàlla, ñu ne ma damaa waye di. Nga xam ne Sëñ Tuubaa ne shafiya man araada an yasrifani an xidmatil muxtaari baabil minani, nee na boo leen di wër ku dof mooy xool leen koo xamante ni day ñëw bëgg maa jële ci liggéeyal bi may liggéeyal yonent bi, ndax moom bëgg yonent bi moo tax mu koy liggéey, loolu la wax. Nee na sax xad axrajuni min ardi li bu'dihim xayral waral Mustafa wal kullu zudamin, nee na boo leen gisee ñu génn ma nekkul dara, dañoo bañ yonent bi, ba ku bañ yonent bi bañaale ma. Mooy li waykat bi waxoon Sëñ Tuubaa ne ko fa bu'dul mbakki bu'dul makki xaqiqatan wala yubghidul Muxtaar ilal muzayiq. Nee na bañ yonent bi mooy bañ Sëriñ Tuubaa dëgg-dëgg. Nee na bañ Sëriñ Tuubaa mooy bañ yonent bi dëgg-dëgg, te nee na ku bañ yonent bi aji alku nga. Sëñ Tuubaa nee nag génn giñ ma génne nekkul dañ maa bañ, waaye yonent bi ci boppam lañ bañ. Bañ yonent bi, ma bëgg yonent bi moo tax ñu génne ma. Nga xam ne mun leen nag ubassiru xayral xalq bil xatt xidmatan bi aqdin wa fiqin bi tasawufi lal jadal. Nga xam ne dinaa bëgg yonent bi ci mbind, waaye mbind mi nag nee na ci fiq la aqd laay bind, nga xam mooy pas-pas tawxid ak fiq, ne nañuy def ba gëm suñu borom ak nañuy jaamoo suñu borom ak tasawuf ixsaan. Ndax yonent bi ne na ba ñuy nettali ne am na waaju ñëw ci yonent bi muy Jibril, mu ñëw set wecc, waaye karaw gaa ngi weex tàll, waaye gis ñu ci moom benn jeexantal guy wane ni maam ku jóge ci safara la, wa ku jóge ci maam tukki la safar. Gis ñu benn jeexantal buy wane ni maam dafa tukki woon, waaye tamit kenn xàmmewu ko ci dëkk bi. Muy laaj yonent bi, di ko laaj ba laaj ko al ihsaan. Yonent bi ne ko an taabudullah ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Ne ko ihsaan mooy nga jaamu suñ borom ba mel ni da nga koy gis, ndax nee na mu ni boo gisul sa borom tamit suñ borom mi ngi lay gis. Nga xam ne ihsaan googu nga xam ne mooy tasawuf, mooy ihsaan. Sëñ Tuubaa nee na nag yooyu laay def, waaye laal jadal, nee na du ma werante, laal jadal du ma werante. Nga xam ne moom xam-xam yooyu noonu lay jànge. Waaye nag ku ne xam na ne ci si'rul jaahiliya yi ginnaaw yonent bi am na ñu jàngoon ba mën way, dañ daan way buur yi ngir di ci am dara. Nekkul dañoo bëgg buur, waaye dañ koy way ngir mu jox leen ab koom. Sëñ Tuubaa nag laka lisaani maal janaani wala udaani kas soxaraay. Yonent bi sama xol, sama jëmm, sama làmmiñ lépp yaa ko moom, waaye li ma lay wax yépp wala udaani kas soxaraay du ay weyaan, waxuma la ngir nga jox ma dara, waaye dama laa bëgg rek. Nga xam ne lisaanu xaalim da doon wax naan, Sëñ Tuubaa lisaanu xaalim day wax naan azib bi ma sita gayral bu'di anka tajid aw fa muhibbin bi ma yurdika mubtahid. Yonent bi maam mbugal ma mbugal gu la neex, waaye lenn rek laa bëgg maam bu fexeel ba bu ma la sori rek. Bi ma sita fii ridaaka ixtabarni faxtiyaari maa kana fii ridaaka. Ne ko lu la neex rek nattu ma ci xool ba xam li may wax dëgg la. Ne ko yow loo tànn rek man loolu laa bëgg. Ne ko in qaala tiihan xif ala jamrin gada la waqaftu mumtaslan wala ma tawaqafi. Lisaanu xaalam di wax ne yonent bi kat Sëñ Tuubaa ne bu ni ma woon xif ala jamrin gada, xal bu tàkk di ba mun ma taxaw ci. Sëñ Tuubaa nee na la waqaftu mumtasilan wala ma tawaqafi, dama ciy taxaw te du ma wàcc, fii ak new ma wàcc du ma wàcc. Nga xam ne kooku bëggam sori na, nga xam ne da koo jox léppam, wormaal yonent bi jox ko léppam. Juttu lahul yawma bi ruuxi wa nafsi min saaati ila xuluti ramsi. Nga xam ne fii ak maa ngi dund rek sama lépp jox naa ko yonent bi, sama jëm ak sama lépp. Dammi fidaun li xuruji dammihi wa maradi fidaun li daa jismihi. Nga xam ne nee na sama deret ji buy génn fidaun li xuruji dammihi, dama koy jotee deret yonent bi da daan génn, moo tax sama deret di génn. Sama deret bu génnee man dama koy jotee deret yonent ba daan génn. Mu ni wa maradi fidaa u daa i jismihi, ne su ma tawatee it dama koy jotee tawat ga yonent ba daan tawat, moo tax may tawat. Waaye neen nag bu ma tawatee lu ma dal, sifaa u jismi wa sifaa u qalbi muhammadun salla alayhi rabbi. Nee na lépp lu ma mën a dal rek, lépp lu ma mën a dal du ay docteur ñoo may faj, waaye nee na maam yonent bi moom moo may faj. Ndax mag ñi nett nañ sëñ bi bu mësaan nekk ci àll sax, boo tuddee tur yonent bi day kontaan. Yenn saa yi àll da ko daan dëkkal, dëkkam boobu nga xam ne mooy Touba, nga xam ne lépp ci yonent bi la ko amee. Mag neen buñ gisaan sëñ bi maam xaw a ne ci xaal, dañuy jël dara ne ko jëmale ko wetu Touba gi. Nee na bu déggee turu Touba gi rek day ñëwaat kontaan. Sëñ Touba nag loolu bëgg yonent bi woowu foofu la ne kullu zamanin la azal atlubu liqaahu wa artaji wa arghabu. Ne waxtu wu ne damay sàkku di bëgg gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nee na mu jafe ma lool, mun ma ko gis. Kabura azza ma tabtu ya aziz min ka wa ma huwa alayka bi aziz. Ne Yàlla loolu may sàkku lu diis la, lu rëy la gis yonent bi, waaye loolu rëyul ci yow, yow Yàlla suñ borom. Sëñ Tuubaa na ne waat ni Yaminu rabbi liqaahu ahabu ilayya min mil i buyuti zahab. Nee na waat naa suñ borom ni dajeeg yonent bi moo ma gënal ñu duyal ma sama kër gi ba mu fees dell ak xéewal. Waaw, kon
Tabarkal, dajeeg yonent bi moo ma gënal ñu duyal ma sama kër gi ba mu fees dell ak xéewal, lu dul dajeeg yonent bi du ma ko gënal. Loolu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax. Sëriñ Mouhamed Ngom, nga dégg Sëriñ Mouhamed Diop fi mu daanelee, mu mel ne suñu wax fekk si lu sunu borom wax mu jëm ci jaam ñi, mu wax ne atiiu laaha wa atiiu rasulu wa ulul amri minkum. Kon Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ngay dëggal wax ja, ma ngay wax naan yaquudu zahiri wa baatini man ata uhu lillahi fi kulli zaman. Mel ne kon Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul woote na nag ngir ñu jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir worma yi nga xamante ne sunu borom subhanahu wa taala jox na ko sang bi di Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Looñu ciy dolli?
Jaajëf suñ jëriñ Moustapha, comme ni ko waxee rek, war ma gi ñu war a jox yenente gi, ndax am na wàllu kamaal goo xam ne moom daan dundoon jamono yenente gi, muy tuddoon Uwaysul Xarami, nga xam ne yenente bi da daan digal saxaaba yi, ñi nga xam ne ñooy xulafaa raasidiin, ne ku ko ci gis rek na nga dem mu ñaanal la. Nga xam ne borom xam-xam dañ ci ñii dañ naan Omar ak Ali ñoo ko gisoon, ñi naan Ali ak Ousmane. Nga xam ne ba ñu ko gisee dañ ne yenente bi ki lañ doon wax. Nga xam ne Uwaysul Xarami da leen ne yéen ñii de, yéen ñi ñu ne yéene saxaaba yenente bi, yéen dëgg-dëgg xaqiiqatul muhammadiyya sax xamoo leen ko. Waaw, mu ne leen ba ci Aboubacar Sadiq nga xam ne mooy ànd ak yenente bi, xamul dëgg-dëgg yenente bi. Uwaysul Xarami, saxaaba yi laaj ko ne ko yow da nga ko ba xam nga ci dara. Uwaysul Xarami ne leen de man doon naa laaj sama borom mu no xaqiiqatul muhammadiyya, mu may wuññil ay kiiraay, di ma wuññil ay kiiraay ba ma am fu moo yem. Suñu borom ne ma soo fi jàllaatee tuuti nga di nga laq ni xal sër di laqee ci xalu safara. Waaw, Sëñ Tuubaa ñëw ne moom arrêté ni sirara rasulallahi fa xaala laa ilaha illallah. Mu ne suñu borom damaa woon dëggi dëggi secret Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yenent bi daa mel dane daa tiit ba ne laa ilaha illallah. Waaw, nga xam ne kon moom xidmal gi muy xidmal suñ yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daa xam li yenent bi doon, moom da koo jox wàccuwaayam. Waaw, ndax yenent bi comme sama jëriñ Mouhamed nu mu ko waxee, avant ba muy ñëw waa Màkka sonra yi dañ ko daan taggee nu ko neex, di tudd yenent bi, nga xam ne loolu du wor ma. Sëñ Tuubaa nag ba mu ñëwee moom daa jox yenent bi gëdd, jox ko war ma, dem ba naan su ma demee bay tàmm jël sama xalima di tagg yenent bi sax Iblis day daw ne jéppét daw. Waaw, ne mata madartuhu bi madixi ahmada, mu ne farra iblisa xajala iblisa wa farra kamada la wax. Mu ne Iblis moom damay sori, du ma jegeeti, ni mu ñëwee woon ci man lay dawee dem jéppét. Nga xam ne Sëñ Tuubaa ci lay wax ba naan mu ne yaquudu lii maa laa yakunu li basar mawlidi afdalil baraya min bushar. Mu ne li ma am ci rabiul awal gàmm, mu ne mbindeef yi mënuñ koo làq. Ne li ma am ci rabiul awal mbindeef yi mënuñ koo làq, ndax moom li may wax rek daa jël léppam jox ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ndax moom daa xamoon ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nga xam ne Sëñ Tuubaa ne am na xisa gu ñuy nettali sax bañ naan mag ñi mës nañ ñëw di ko yëgal ci ku feebar, ñu naan sëñ bi pour mu bindal ko saafara. Ne sëñ bi daa tàmbali di teg xalima gi di bind rek, mel ni suñu borom daa yónni Jibril ne ko neel Ahmadu mu bàyyi li muy def, xalimaam yi waru ci tagg ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nga xam ne moom Sëñ Tuubaa dañ koo jagleel lool. Waaw, ndax li muy wax naan raama rasulullahi min illah kaw nii xadimuhu wa abdullahi, ne suñ yenente bi de moo dem ba suñu borom sàkku ngir ma nekk abdullahi wa xaadim rasul. Kon daraja googu Sëñ Tuubaa gi muy wax nekkul moom lu mu taxal boppam, luñ ko jox la. Waaw, ndax soo déggee mu naan xusuri xalat wal ahlu anni tafaaraxat. Waaw, ñu ne ko lu la yóbbee ay kër yu gent njaboot gi tas, mu ne ngir tagg yenente bi sallallahu alayhi wa sallam képp képp moo mu yóbbee loolu. Waaw, nga xam ne kon kooku am na fu mu tegoon yenente bi. Waaw, nga xam ne yenente bi nag ma xaama li mu doon moom suñ koy tudd fii ba suba duñ yëpp duñ fi jeexal ba àdduna di tukki, ndax ñun mënuñu xam ku mu doon. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa digganteem ak Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa ndax soo gisee moom bay na bëri sax su julli su ko waxee ci yenente bi day julli ci moom. Nga dem ci Matlabu Shifaay, dem Sëñ Tuubaa naan Muhammadin tabibinal hakimi aska salaamay rabbinal karim. Nee na yenente bi de ñi kon docteur bi moom fa la jógee. Sëñ Tuubaa duñu ko junj ñi nga xam ne naan dañuy faj, kon secret bi ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lañu ko jógee. Dégg nga mu ne Muhammadin tabibinal hakim la wax, mooy docteur gu xarañ gi, aska salaamay yàlla na suñu borom julli ci moom ñaari julli yu teddam yooyu, rabbinal karim suñu borom gu tedd gi. Nga dégg mu naan yaa rabbana, di takkaraat bay naan yaa rabbana yow suñu borom, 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 idfan durana, défendre ñu suñu feebar yi. Mu ne ko ci kan bi jaay xayral alamina, ci nga xam ne moo gën ñëpp, moo tax nga binduñu, akrami te aji tedd gi, su ma buyum ne ramadaana, ci jàppandalu sëhru ramadan. Waaw, nga xam ne yenent bi Sallallahu alayhi wa sallam moom léppam rek Sëñ Tuubaa dañoo indi, dañu ko décortiquer ndànk-ndànk. Nga xam ne yenent bi moom daa mel ne lu ñu jëloon codé ko, suñu borom da koo codé woon. Waaw, ne xaar nag ne Seydou ki ko war a leeral mooy Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Waaw, nga xam moom daa ñëw leeral ñu lépp. Nga xam ne nga xool ko rek ci exemple bu may jël ci Serigne Cheikh Seydou Mokhtar Mbacké, yàlla na ko suñu borom yàggal. Nga xam ne su ndigal su dara xewee bala moo wax dara danaan nañ sàq sarax, julli ci yenent bi te jàng alxuraan ak xasida. Nga xam ne nga xool loolu moom alxuraan rek, alxuraan, ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo jël jox ko Sëñ Tuubaa mu gàddeel ko. Sëñ Tuubaa moom lépp lépp yenent bi mi ngi doo ko moo koy gàdde. Ndax Sëñ Tuubaa moom lay wax naan araytani, mooy bi ma la wax naan sirra rasulillahi fa xaala laa ilaha illallah. Ndax loolu daa am lu ko waral, mooy Sëñ Tuubaa li mu wax ci jës bu naan mawliduhu muazzam la wax, mubarakun muxtaram. Mu ne guddi gàmmu de muazzam daa màgg, mubarakun te daa barke, muxtaramu nañ ko luñ fonk la. Mu ne tanzimuhu, kon nañ ko màggal, yan xatimu dañuy xotteeku rek jëm ca kanam, ala zawi taxaddumi kenn duñu raw. Kon Sëñ Tuubaa dañuy wan foofu war mooy yenente gi. Kon li nga xam ne Sëñ Tuubaa am na téeréem yi muy jàngale, téere xam-xam yi, ndax nee na yenente bi sax ba mujj gi ñu mujj ne dañ ko gis, nga xam ne diran bi mu yoroon, nga xam ne yëre boobu mu daan sol suy dem di doon dem def ci xare yi, ne sëñ yenente bi da koo tayle woon. Waaw, kon Sëñ Tuubaa naan ko labista sa yaabal majji. Kon yenente bi moo gënoon gore ñëpp, yenente bi moo gënoon gore ñëpp, ñun moom rek nga leen war a roy. Nga xam ne daa jëloon diran bi tayle ko, joxoon ko yahud gi. Waaw, nga xam ne am na yahud bu mësoon ñëw ci yenente bi di fayeeku, di fayeeku yenente bi, Omar gi génn jaase gi ba ko def faagaagal. Yenente bi ne ko dee du noonu Omar, dee ma wax man may fay bor. Yenente bi ne ko de Omar, dee ma wax man may fay bor. Waaw, yahud gi loolu ko dugal ci lislaam. Dana de man ñëwuma woon sax pour fayeeku, dama doon xool ci jikko yenente yi, xool naa yëpp, mais sa muñ gi laa doon xool. Loolu moo dugal yahud gi ci biir lislaam. Nga xam ne kon yenente bi moom daa kamaal, li ñu naan kamaal, yenente bi da koo def. Waaw, Sëñ Tuubaa nag suñ bëggee xam yenente bi dëgg-dëgg, nañ dem xool xasida jës bu. Waaw, Sëñ Tuubaa daa dañoo décortiquer yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa foofu lay daanele.
Tabarkalla, Sëriñ Mouhamed Ngom, ni nga ko waxee, yonent bi daa kamal, taxoon na Sëriñ Moussa Ka doon wax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ne ko kamaaluk rasulullahi mooy mat ku dootu sew, waaye matul seydil kaw ne ñu lañ jox Sëriñ Tuubaa. Ne ko giiñ naa ne yaay wuutu waatu njol Màkka ci defar, ku koy sikk sàkka réer a jagle Sëriñ Tuubaa. Kon mu mel ne kon xam naa waxtu wi xocc na, fii leen doon am ak yéen ci seen télévision Mafatihul Bichri TV, seen émission Dawaamu Shukri rek lay dox di xewee. Invité woon sama ñaar Mouhamed yi ñuy waxtaanee war may Seydina Mouhamed sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon xam naa sëñ Mouhamed, sa sang ba Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul, jëwriñ Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ca bidaayatul xidma dafay wax ne: yaa rabbi inni ilayka tubtu min kulli ma qaddamtuhu aw xartu fasxab liya sidqa bi jaayi sidqi wa xud zimaami bihi lil xaq. Mu mel ne kon kooku ni ko sëñ Mouhamed Ngom waxee, xam na dëgg-dëgg Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu mel ne tàggatoo bu dul tàggoo la, ana looy tàggoo?
Jërëjëf sëñ Moustapha, mooy loolu nga daanalee rek, ndax sëñ bi moom yaakaar naa ne moo gën a xam ñëpp yonent bi, ndax lim ni madaxahu xadimuhu madxan yafuq wa huwa alxalifatu lahu wa rafiq, ne man tagg naa yonent bi tagg yoo xam ne kenn ko ko tagg, waaye man maay koy xaritam, waaye maay ko koy wuutu ci kaw suuf. Nga xam ne kon loolu rek la sëñ bi jàngale ci yonent bi. Kon ñu roy loolu ci yonent bi, nga xam ne képp ku ñuy wax rek yàlla daa wax yonent sax bu ma lay wax yonent yi jàll, damaa bëgg sa maam soxol gën cee dëgër. Kon ñun bu ñuy déglu maam fàttaliku maam yonent bi ak li ko sëñ Tuubaa li mu jaraloon sëñ Tuubaa, ñun mën nañ cee jàngatee maam lan la ñu sëñ Tuubaa war a jaral. Kon foofu la ñuy maam daanalee rek, di sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di sant suñ, maa ngi sant fa ma jóge suñu waa kër ñëpp, di sant ñëpp, di sant sëñ Ahmadul Mbàkke Xadim, moom sama waajur la, sama papa dama koo may, muy sëtu sëñ Murtada. Maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal sama sëriñ sëñ Moustapha Sall Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér, den ko ñaanal ñëpp ak waa télé bi Bichri TV. Maam nañ leen bàyyi xasida gi rek, waaw, tur wi rek, tur wi rek, waaw, baax na.
Tabarkàlla, jërëjëf sëriñ Mouhamed Diop, ñu ànd ak xasida gi xanaa kon rek jublu ci sëriñ Mouhamed Ngom. Tabarkàlla, tàggatoo budul tàggoo xanaa ci sa télévision Mafatihul Bichri TV.
Xanaa di sant rek, di digal tamit nañ ñu ñëwaat ci li ñu Sëñ Tuubaa jàngaloon, ngir suñ bëggee xam mos tuuti ci yenent bi, ndax moom du day lu ñu lu dul xam. Waaw, suñ ci bëggaatee mos tuuti, nañ ñëwaat ci Sëñ Tuubaa, jàngaleem Sëñ Tuubaa, ndax am na xadis bu ñuy wax ne yenent bi da doon digal saxaaba yi naan leen tuub leen jëm seen borom, ngeen jéggalu ko mu jéggal leen. Kon kii diglaate woo loolu te koo xam ne suñu borom da lay wax ci alxuraan dama laa jéggal sa bàkkaar yi njëkk yi ak yi jiitu yi, ndax amul bàkkaar sax, suñu borom dañuy junj foofu rek.
Kon nañ delluwaat suñu xel ñu ñëpp, xam ne daal lu ñu bind rek moom moo tax. Waaw, lu ñu bind rek su yenente bee tax, te Sëñ Tuubaa dañoo jàngal lépp. Waaw, ñu delluwaat ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi rek. Ah, dañuy sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax kay, di ko di ñaanalaat tamit Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, Yàlla yàggal ko fi, ndax yàggam fi mooy suñu jàmm ñun ñi waa Sénégal. Di ko ñaanal tamit Serigne Cheikh Jëm Fall, di ko ñaanal tamit Sëñ Moustapha, yow tamit suñu borom yàggal la fi, ndax yéen def taxawaay bu am doole ci liggéeylu Sëñ Tuubaa gi. Waaw, Yàlla na leen Sëñ Tuubaa fay nag. Di ko ñaanal waa télé bi, waa Bichri TV, ak émission bi Dawaamu Sukri. Émission bi nu mu tudd moom daa kii, tur gi daa xaw a kéemaane, ndax da ngeen di sax di sant rek. Waaw, Yàlla na sant googu nag Sëñ Tuubaa saxal ko fi, te ni nga ko tudd defi sax bu soobee Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa moom lim ñu defal moom defal nañu lépp. Waaw, di sant tamit ñu ñëpp tamit, waa télé bi ñëpp, di la sant yow tamit, di ñaanal Sëriñ Bass Abdou Khadre, suñu wasilu bundu kër Sëñ Tuubaa, suñ borom yokku kàttanam ba lim bëgg yéene gi mu am liggéey ko ci yoon bi, Sëñ Tuubaa kàttanal ko ba may ko ba mu yeggale ko. Di sant suñu waa kër, sama ñoom yaay, ñoom ñëpp tamit. Di sant tamit Ahmadou Khadim, surtout suñu Murtala, di ko ñaanal tamit Yàlla yàggal ko fi, Yàlla defal ñu jàmm ba beneen soobee Sëñ Tuubaa.
Ba beneen bu soobee Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, noonu ma ko waxee Sëriñ Mouhamed Ngom. Kon mbokk yi, xam naa duñ guddal, amul commentaire, teewlu leen ko, da ngeen xam la fa xew. Seen émission la woon Dawaamu Shukri, da leen jukkal Cheikhul Khadim. Najaytani min makri ahlil makri fa lakk mi ni Dawaamu Shukri. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen.
فاخ جميع الأنبياء ورسله.